Metti la. Dama ñëw ngir protéger la, waaye pour ñu. Dama doon toog di laaj sama bopp ndax man mi est-ce que waajuma dof, waaye li ma leer ba wóor ma mooy man dofuma, ndax li ma gis lu réel la. Ay fan jàll na nag, événement boobu jàppoon na ma ba nga xamante ne toog naa ay bés yu bari mënuma woon a dem liggéeyi. Ba benn jour nag ci laa décidé ne xaaral ma dem liggéey ji. Ba ma demee fekk fa nag liggéey boo xamante ne xaw na bari, ndax dafa amoon ay rapport yoo xamante ne dama ko waroon a rendre. Ci laa décidé ne xaaral ma def le maximum ba terminer ko ngir mën ko joxe. Ci laa nekkee foofu noonu di liggéey bàyyi.
Nañ ne man dama dof. Ci laa décidé nag jël les choses en main, comme waxoon nañ ma ne ma fii ci sud bi am na ay nit yoo xamante ne yu aay ci affaire yooyu la. Ci laa décidé nag ne faw ma dem foofu noonu. Ma dem gis benn maire, mu commencé. Nga xamante ne daf la topp sonal la, dafa am loo ko yoreel, waaye gëmal ne léegi léegi di nga am pexe boo xamante ne dina tax mu bàyyi la. Waxoon naa ko ne ko nag chaque vendredi dinaa la defal sarax boobu noonu, mais vendredi boobu noonu jàll, defuma sarax bi. Ci laa ñëwee ci kër gi rek fekk sam papa commencé am début d'AVC, mu mel ni cëri dafa commencé di bañ. Affaire bi nag doon lu gaaw, ndax kat sam papa quelqu'un la boo xamante ne ku sportif, ku bien portant, amul benn feebar boo xam ne mu ngi koy woyaale. Tout d'un coup rek mu am genre AVC yi. Dafa doon loo xamante ne lu ma bett la. Fi may xalaatee loolu rek, mu mel ni femme bi dafa ñëwaat ci samay nopp ne ma: bul fàtte ne maa la moom, te lépp loo xamante ne wax naa la ko nga bañ koo def rek, man dinaa ko fayu ci sa famille, te sa papa laay ñëw rey léegi léegi. Ma ne rey sama papa, man mi nga xamante ne sama papa rek laa dese, moom nga xamante ne sama xarit la, tout le temps ñu ngi nekk di waxtaan, am complicité bu extraordinaire. Su ma ko ñàkkee, sama dundu dootul signifier di dara. Ci laa dawee rek daal di dem ca darel ba, ut bëy bu ñuul, daal di gaawantu def sacrifice bi. Bi ma dellusiwaatee ci kër gi, mu noon ay 17 heures, ci laa gis ne sam papa daal mu ngi mel ni dara jotu ko woon, comme si feebaram bi daal illusion la woon. Ko papa, ndax yaa ngi tane? Mu ne ma man lan moo ma daloon? Affaire bi jaaxal ma. Ñi nekkoon ci wet gi sax ñu ngi naan ma: yow, est-ce que commencé woo dof carrément? Ndax kat sa papa mi dara jotu ko. Nekkate femme bi may gis wala di ko dégg, moom moo ma joxoon illusion boobu, wan ne ma sa papa mën naa ko rey à tout moment, mais nekkate dara jotu ko woon. Nag man ma ne il faut ma continuer di def sacrifice yooyu noonu, ndax sacrifice yooyu noonu rek moo mën a protéger sama famille. Su ma ko deful, dina leen indil ay jafe-jafe. Te amu woon ndimbal fenn, ndax képp koo xamante ne rek jot nga ñëw di ma dimbale rek, mujjee nga cee ñàkk sa bakkan. Ma ne kon pexe amul lu dul topp li nga xamante ne moom la may defloo, ma koy def. Maa ngi continuer def sacrifice bi. Sacrifice bi nag daf ma ne woon ci wetu jumaa ji la.
Te à chaque fois bu may def sacrifice bi, naa won penku bi ginnaaw, woo turam ñetti yoon. À chaque fois nag bu ma defaan sacrifice bi rek, damay fekk xaalis bu bari nekk ci man. Waaye xaalis boobu noonu, képp koo xamante ne woo naa ko di ko ko wan, moom du ko gis. Ma ne lii daal naa ko garder pour man. Benn jour bi ma jugee ngir dem def sacrifice bi, toog wani ginnaaw ba war a rendi béy bi, ci laa jékki-jékki gis benn femme boo xamante ne mu ngi sol lu ñuul, kaalawoo lu weex, jaar sama tur, ne ma: "Ki nga tooñ def la ëpp doole, waaye man mi dinaa la mën a dimbale." Ci laa dawee nag sukk ci kanamam, ne ko: "Ay waay yaay booy, dimbale ma, meer, sonn naa, dimbale ma." Bi ma ko waxee loolu, siggi xool ko, mu nekk sama kanamu yaay. Sama kanamu yaay la ma kooku jox. Sama yaay mi nga xamante ne gaañu woon na bu yàgg ci accident moo ñëw ngir di ma dimbale. Ma nag dinaa la dimbale, ki nga tooñ dafa la ëpp doole rek, waaye yaa ngi fàttaliku benn 24 décembre bi nga jëlee oto bi di daw ay xel yu metti ba nga rey benn bëy bu ñuul? Mu ne ko: "Waaw, maa ngi koy fàttaliku, bëy bu ñuul ba ma mbëkkoon noonu, maa ngi koy fàttaliku, waaye mënuma woon taxaw ndax kat foofu dafa lëndëmoon te wóorul." Mu ne ko: "Waaw kay nag, gis nga bëy boobu noonu nga reyoon, doomam la woon." Mu ne ko: "Est-ce que yaa ngi fàttaliku fi mu amoon exactement?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Foofu noonu nga mbëkkee woon bëy bu ñuul boobu noonu, dangay dem nga ut perkaal bu weex, nga lal ko foofu, nga julli ñaari ràkk. Loolu soo ko defee dina la bàyyi par force." Loolu rek la ma wax, daldi seey ci saasi. Di ci saasi daldi dem uti ji perkaal bi, dem defe ji ko. Waaye bi ma ñëwee ba fi ma mbëkkee woon bëy boobu noonu rek, commencé lal perkaal bi, commencé julli rek, ci la jinne bi daldi dox di ñëw ci ma, naan ma: "Lan laa la waxoon? Dangaa dëgër bopp, lan laa la waxoon?" Ma dëgëral sama fit, lu muy gën a jege rek sama doole di gën a jeex, waaye ma dëgërlu rek, daldi kàbbar, commencé tari saari. Ni ma enchaîné saari rek, gis ne dooleem mu ngi commencé wàññeeku. Bi ma continuer ci julli bi, ci laa jékki-jékki rek dégg ko mu yuuxu yuuxu bu foor, daldi seey doon suuf. Li ma dal nii nag jàngal na ma lu bari, ndax kat yàgg naa toog di dégg yenn histoire yi ñu koy nettali, waaye musuma ko gëm. Waaye ba ma fa jugee ci laa gëm ne ñun kese nekkuñu fi, am na ñeneen ak ñeneen ñu nekk ci suñu biir ñu ñuy dundal. Histoire baa ngi noonu, di yaakaar ne neex na leen, di leen sant, di leen gërëm ci déglu bi, di yaakaar ne di ngeen gën di abonné wu, di partager vidéo yi ngir chaîne bi jëm ci kanam. Ba benn yoon ci beneen histoire. Merci beaucoup.